Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor, vente en gros ak demi gros, lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawol TV. Nar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte, contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Ñuy nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu mbokk réew mi ak mbokk bitim réew. Waaye mbokk yi, duñ dem te nuyu wuñ ñi nga xamante ni ñoo doon àndal ci liggéey ñuy suñuy sponsor, ku ci mel ni mbokk yi waa Green OK mi ci engrais bu baax bi. Nee naal képp ku bëgg sa tool naat, picc ban la sonal wala gunóor, da ngay seeti waa Green OK, ñu jox la ci li nga xamante ni mooy engrais liquide bi, nga def ko ci say tool. Bu ko defee li nga bëgg suñu borom defal la ko. Ku bëgg a jokkoo ak waa Green OK, mbokk yi, nee naa da ngay def 77 182 99 80, di nga jot ndaw bu ñu naan Alpha, mu wax la ni nga xamante ni noonu lañ koy utiliser. Yaakaar naa loolu suñu père Bada Dione dina ko soxla, moom baykat la. Waaye mbokk yi, duñ fàtte waa Touba Kër Ñang communication chez Mamor. Nee naa la mbokk yi, ñoo jaay téléphone yu baax yi te dëgër. Ña nga ca Colobane, cantine numéro 348, wala Tëngéej ca jardin public ba. Nee naa la dañuy jaay en gros, di jaay demi gros, en même temps di réparer téléphone, di jaay lépp lay accessoire jëm ci téléphone. Nee naa la ku fa dem di nga bëgg. Seen numéro nee naa la 78 400 433 80 70. Ñu jokkoo ak yow, toppatoo la, jox la lu baax. Dañoo dem Dubaï, dem Chine, xool la fa gën a baax, ñu jënd ko, indil ñu ko pour béggalanteeg ñun. Waaye mbokk yi, nee naa leen ñun ak yéen du jeex, ànd la boo xamante ni yaakaar naa ni amul tàkkali ko. Moo tax lépp luy actualité làmb rek dañ fay dugg, jëlal leen ko, waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo ne ci làmb. Tey nag ki ñu seet si, yaakaar naa kenn dootu ko ci laajte ci làmb, muy sunu père Bada Dione. Ku ko xam xam ko ci làmb, rawatina ci écurie Bawal, yàgg indi gone Bawal Bawal yi ñuy bëre. Tey moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb. Waaye mbokk yi, duñ def lu dul jox mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Père, nuyu naa la, ziar la.
Waaw, jërëjëf sëñ Naar, ñu ngi lay fay, di nuyu waa Bawol TV, di ci jiital Assane mi nga xam ne mooy PDG bi, nekk sunu rakk, nekk sunu xarit. Xëy na sax wax dëgg Yàlla, jataay bi ñu bëree bëri woo na nu ma bëggoon ko, mais Assane aw ma nu ma ko def, wax dëgg Yàlla. Moo tax parce que xëj na day toll foo xamante ne nii ñun lii def nu obligé rek, waaye wax ju bëri ji sax nag, wax dëgg Yàlla, bëggunu ko parce que yarewuñu nu ko. Mais dañuy ñaan Yàlla rek, lépp lu nuy wax rek, Yàlla bu nu ci def benn faux pas, Yàlla bu nu ci wax lu naqari nit, Yàlla bu nu ci offensé nit, parce que jubluwuñu ci loolu, defar rek lañu ci jublu. Waa di nuyu nag sama mag yi nekk Italie, ku ci mel ni Cheikh Ndour, Bakar Ndour, Ibra Ndour, Omar Ndour, Amari Ndour, ak sama doomu mag yi fa nekk, Cheikh Ndiaye Sarr encore sama mag, Bekay Diop, Cheikh Fall Ngom, Ibra Ndour, Daam Ngom, ñoo ñëpp ak mboolem doomu Bawol bu nekk ci diaspora bi ak waa Réfane. Di nuyu Daouda Diouf sunu mag ak waa Bawol yëpp, entraîneurs yi Bawol yeeg tout, ak promoteurs yi Bawol yi, Fallou Ndiaye, xam nga, Abdoulahat Ndiaye, Assane Ndiaye, Dieye Presse, Mbewaan production, xam nga, Modou Baye Fall. Vraiment li ñuy def Gibson, li ñuy def ci làmb ji vraiment bëri na trop. Idaani ñing, xam nga, ak ku ma fàttee rek, xaj na Yàlla dogal émission bi dafay gàtt te bëgguma jël seen temps, waaye ñu ngi rafetlu li ñuy liggéey ci làmb, parce que mën naa ne wax dëgg Yàlla, Bawol tey kenn mënu ko wax dara ci côté làmb, parce que ñoom ñoo nekk promoteurs yi nga xamante ne nii ñooy teg làmb ji. Te it mbëri ku fi teg loo fiy def, boo ci dugalul mbëru Bawol du safe, parce que ñun dañuy liggéey. Te itam supporters yi Bawol yi, wax dëgg naa Yàlla dara jara delloo njukkal, parce que làmb ji bëri na, combat bu ne am nañu ko fi, waaye mosoo dégg benn violence bu nu fi def. Bu nuy dem ak bu nuy dikk, bu nu amee combat, bu nu leen daanee, dañuy ànd ak seen ngor, bu nu daanoo ànd ak seen ngor, du nu yàqi siis. Bu la neexee, bu leen neexee, bu ñuy bëree, ku mu neex Arène nationale bi ba ci technopole bi, bu leen neexee nga laal fi sam njaay, duñu ko faale, duñu ko jege. Te loolu yëpp yar la ak it liggéey, waaw.
Yaakaar naa yéen a tëj saison bi te xale yi wane nañ lu mel noonu diggante Mor Kankang ak Youssou Ndour.
Loolu dafa yàgg. Tapha Tine am na fi ay combat, Bour Sine am na fi combat, Kewel, Mbay Guy gi daanu. Est-ce que mës nga ci gis ñu bëre ba yàqal kenn dara? Parce que loolu la ñu leen yare. Ñoom dañuy dund làmb avant, parce que Bawol chaque jour ñu ngi fay teg ay làmp, te foofaa gën a jege, te mosoo faa dégg dara ci làmb. Kon nag dañu leen di remercier ci loolu. Te it ñun li ñu xam mooy fula ak fayda, di leen gën a ñaax rek ñu xam ne yaru du la wàññi dara. Yeneen yëpp amul njëriñ. Ñu dugal la ci kaso gi, say mbokk am problème, sa ndey am problème, sa baay am problème la lay àndil, te mbër mi du la jox xaalis. Mbër mi moom war nga ko mën a dik soutenir, dagal ko billet ñëw, waaye bu mu la gënal sa bopp nag ba nga koy toogal kaso muy encaisser ay millions. Vraiment.
Am na solo. Yaakaar naa ni yéen a ngi ci wàccaay saison bi. Yaakaar naa saison bi le 1er octobre lay ibbi, incha Allah. Fan ngeen toll ci wàccaay, yéen waa Bawol?
Waaw, mën naa ne day wax dëgg Yàlla ñu ngi waaj, parce que yaakaar naa mbër yu mag yi ak yu ndaw yi ñëpp am nañu combat. Te it wax dëgg Yàlla daanaka xanaa xaar bés bi mu ñëw rek ñu dem bëre ji. Waaye booy tout le temps ñu ngi entraîné, ñu ngi ci géej gi, ñu ngi ci saal yi, ñu ngi liggéey. Daanaka ñun nekkuñu di waaj dara, foo nu fekk rek pare nañu. Te ñu ngi gën a ñaax Bawol Bawol yi rek ñu jàpp, gën a jàppale booy ñu liggéey, làmb jëm ci kanam.
Yaakaar seen ouverture saison, seen premier grand combat, su ma juumul, Bour Sine la war a doon, su ma juumul.
Waaw, Bour Sine wax dëgg Yàlla mooy sunu ouverture combat. Mu nekk koo xamante ne nit Bawol def ci yaakaar ci moom. Te li nu yaakaar ci moom yëpp, yaakaar naa wax dëgg Yàlla war ne sa mën a yaakaar ci moom, parce que bëre bi moom Yàlla dogal na mën na ko, mën na bëre, mën na xeex, day song, te boo ko songee day bëre te day xeex te am na fit.
Mais ci xale ba muy dajal.
Waaw, non, xale ba muy daje de, yaakaar naa buur daje naag ñu ko gën a diis, daje naag ñu ko ëpp doole, daje naag ñu ko dàq bëre. Yaakaar naa xale ba doo ko net ci Fils de Balla, doo ko net ci général bu Malika, doo ko net ci Mama Lamine.
Mais
doo ko net ci Soq, te ñoo ñëpp Bour Sine bëre naag ñoom. Waaw.
Mais est-ce que gis nga xale bi ba mu voyagé ñibbisi, forme bi mu indi?
Non, parce que moom li mu doon entraîner rek la Bour Sine de entraîner. Xam nga bu la neexee ngay dugal heure bu ne, mais li muy entraîner rek, yaakaar naa Bour Sine salle bi muy entraîner man xam naa ko. Maroc gi booy bi nekkoon it dem naa fa, xam naa fépp. Maroc mook fii yem rek, amul benn différence. Fii sax entraîner fii sax a ko génn, parce que fii mën nga dem salle bët set, ngoon jot nga dem géej contact yi, mën nga physique yi. Kon ñaari entraînement yi mënuma ko takk. Xanaa dañuy bëgg a voyager rek, anticiper ko xëj na, waaye Maroc moom boo duggee ci oto yi mandarine yi sax ñu ngi déparé Sandinière yi di dem. Bu la neexee bañ a dugg sax avion. Maroc, Gambie, Sénégal, Côte d'Ivoire, Guinée, yooyu yëpp benn la. Salle bi Bour Sine di entraîner, mën naa waat ne bu génnut bi booy bi doon entraîner boobu génnu ko. Te it entraîneur yi doon entraîner Bour Sine ñoo gën a xam ne ñuy entraîner mbër. Da ngay xool tey Lac de Guiers mosul génn fii, ban mbër ko mës a dërëj am na visa fu mu bëgg a dem dem fa. Sa Thiès mosul génn fii, foo jógee mënoo ko gën a gaaw, mënoo ko ëpp doole. Daanaka yooyu moom affaire xale la, xale yee koy wax nii rek di influencer nit ñi.
Mais ba mu ñibbisee ngeen xool ko, seetaan booy bi, forme bu mu jëlee Maroc indi ko, amul leen lu mën a yàq seen préparation.
Forme mënoo koo xam te ñaari mbër yi dajewuñu, parce que boo yee nooy weñ, man damay entraîner. Daanaka loolu mën nañu ko wax ñeneen ñi ak xale yi, parce que man damay def musculation, parce que musculation boo ko defee contact ko sa yaram léppay dessiné. Comprendre nga li ma? Mais na mu jógee woon Maroc noona, bu nu noon suba suba la combat bi, moom du ko nangu.
Du nangu bëre.
Du nangoo bëre, te Bour Sine mën na bëre, parce que moom da doon dem di def musculation, te Bour Sine da doon day def musculation, di physique, di contact.
Dafa boole woon yëpp moom Bour Sine. Kon su ma la déggee daal, ñaabu ndaw bu ñu ne woon prix pareegul.
Dindi non, mënoo bañ a contact. Yaakaar naa benn yoon ngay leewtoo sa yaram yëpp karam. Man moom yëkkati weñ ci nga fekk ma jógee nii. Daanaka loolu moom jaaxalunu. Boo ko bëggee mën nga toll nu la neex, mën na la rafetal, mais nag liggéey bi dëgg faw nga physique, contact.
Yooyu moom daanaka xale yi la ñuy xabal noonu rek, mais loolu du dara. Saal yi moom mu ngi fépp. Boo demoon Réfane sax mën nga faa entraîner. Du dara, te Afrique moom daanaka mënante wunu.
Macha Allah, kon daal affaire boobu jaaxalu leen, mais.
Non, loolu sax, loolu amul sax sens, loolu mayuma ko sax importance, wax dëgg Yàlla. L'essentiel que nag Ñaa bu Ndaw booy bu am avenir la, ñeme na entraînement, te boo ko xoolee it mu ngi tegu ci yoon, mu ngi tegu ci temps.
Mais xam nga yëpp nee nañ Bour Sine xeex bi rek la ci yaakaar, moo ciy sens.
Ñaa bu Ndaw day wax dëgg naa la, man xamal naa sama bopp ne Bour Sine na ko dàq bëre 100 000 yoon, du nu benn sax ci bëre. Barke Alxuraanul Karim, kooku bu kaameer di kon mën naa ko teg ci lépp nag, moo ko dàq bëre.
Moo ko dàq bëre.
Bu dee bëre kay, xeex ba xanaa Ñaa bu Ndaw kay bu ñuy wax da nga naa xëj na ci xeex ba la ñu ko yaakaar, waaye bëre buur a ko dàq bëre fuuf. Kooku sax jarul ñuy werante. Bour Sine bëreem daf ko judduwaale presque. Parce que ñun Bawol, balaa ngay am 15 ans dina fekk nga mën a bëre bu yàgg. Boo xoolee Cheikh Mbaba tey nekk na fi champion d'Afrique, nekk meilleur lutteur d'Afrique, jël drapeau chef de l'État, jël jaasi or, te mos de mat 80 kilos. Sallo nekk na champion d'Afrique, nekk na meilleur lutteur d'Afrique, jël na drapeau chef de l'État. Plus que Mbaye Diouf, Djib Diouf ñaata yoon la nekk champion d'Afrique? Booy yi ñi leen yor ñoo ëpp xam-xam ci làmb ji ñi dëkk ak ñoom. Mais déjà ñeneen ñi ay waxkat la ñu leen ëppale, parce que da ngay yor junniy nit ñuy wax. Tey ñun ñoom ñëpp seen palmarès fi lal nu fekk, ñoom ñëpp bi ñuy bëre man fi lal ma fekk. Am na ci ñoo xamante nii Cheikh Mbaba li mu def ci làmb gat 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 gat, ñi mu tolloon génération, ku mu ci bëreet daan na la lu ëpp 10 fois mbapat wala cinq fois wala six daan la arène. Te ñoom la ñuy wax ne ñoom ñoo am xam-xam. Waa Bawol Bawol yi, Tapha Tine xëj na staff ba, mais Tapha Tine ñii ma la wax ne ñoo ànd ak ñoom ñoo ëpp ñee xam-xam 100 000 yoon, dàqalee na bëre fuuf. Mais toujours da ngay dégg, dama ciy dégg ñoo xam ne sax dañuy wax automatiquement dañu lay bëgg sax laa wax looloo xamante ne nii nekkul sa jikko. Parce que man bëgguma nekk ci làmb di xuloo wala may werante wala may offensé nit, parce que man ëpp naa loolu. Parce que làmb mbër mës na bëre ba jox ma 100 francs, promoteur mës na bëre ba jox ma 100 francs, te ñaanuma ko Yàlla. Damay ànd ak ñoom, man xam naa damay dunde. Man du ma woyal mber, du ma tàggal mber ay maamam. Mais ñii sama ay rakk lañu weet gaa yi bëgg leen a ëpp làmmiñ. Parce que di nga dégg ñu naa Tapha Tine combat am ak Bombardier décision médicale, combat am ak Boy Niang décision médicale, combat am ak Elton décision médicale, combat am ak Bombardier après décision médicale. Mais nañu xool, match nul amu ci. Am na ñooñ dañuy wér-wérloo ba làmb ji jeex, ba temps bi jeex ñu match nul. Tapha musul match nul. Ku ne ci 10 minutes la lay tracé nga toogi. Ñi doon taxaw combat am ak Elton naa Elton a ko mën, Elton a mën Tapha Tine. Ah, bi ñu déparé gis nga reportage ba ñu doon reporté lii daa loolu daanut Elton, loolu daanut Elton. Dégg nga reportage bi fu nu mujj mooy nanu atte combat bi, deret ji bari na, nanu atte combat bi. En tout cas bu nu bàyyi woon Tapha daan ko, da ko daa dóor ba mu toogal boppam wala mu dóor ko ba mu des tuuti, parce que ay nit a ko tee te xam nañ ne moo mën. Xam nga te boobu ñoom ñoo mujj naa nanu atte combat bi, nanu bàyyi combat bi, combat ba def 10 minutes. Combat bi ngay ki ngay wax mooy ki dëkk di bëre bëre bu soof, di leewtoo, di jafndu ba combat ba niil wala mu lay puus wala mu lay génne. Xam nga boo xoolee combat mag Boy Niang, boo xoolee tey motut 10 minutes, ci 10 minutes yu njëkk yi la nekkul match nul, danoo abandonné, ñoom mënatuñu dem. Ah, nga xool combat ak Bombardier, toujours ñoo naa deret ji bëri na, combat bi amul benn bu ci bu ku mu ci dal ci sa kaw ngeen am temps boo xam ne sax war na laa daan, yow yaay abandonné. Dañu naan ñoom ñëpp bu ñu bëggee wax dëgg te bëgg a wax dëgg, dañu naa ñi mu jàpp ñëpp dañoo abandonné, waaye ñi taxaw affronté ko ñu jàppante ñu nangu fa ko fa nekk da leen a daan. Te ñii ma la wax nii ñu ne la dañoo niil, dañoo mat si niil ak décision médicale wal ay wal asim ku ci temps bi jeexoon ak yow nga nekk ci biir géew bi dina la def loo xamante ni doo ko mos a gis, dina la duma ba nga nangu mu daanal la boppam. Kon kay amul lu nu ciy wax, ñun ne nu fi di rafetal jël. Parce que nit bu fekkee ni nit ñi dañu am fu ñu la xoolee, am ñoo xam ne dañu am en ci yow, am ñooñ dañuy andi bottu xeebel, te Bawol Bawol mënuñu ko xeeb. L'essentiel que nekkunu ay waxkat, nekkunu ñuy wut ci làmb dara. Am na ñu nekk ci làmb topp ci mber di wax bo am ci lu ne wala ñu bëgg ci lu ne, mais ñoom amuñu loolu parce que ñoom dañuy liggéey seen liggéey, gëm seen liggéey. Lu nu ci wax rek dañuy wax te Yàlla tax. Ak it tey ñu bëgg a am fu nu teg Bawol, ñoon ñuy défendre seen dëkk. Man loolu foofu laa toll. Mais nag am na wax yoo xamante ni carrément du ma nangu ñu koy wax. C'est que nag ñi koy wax boo gisee sax nekkuma di citer seen tur, Dama leen a jox ca respecté leen, yor seen numéro, ñuy wootante, ñu nekk sama ay xarit. Mais am na Ni am na wax yoo xamante nii boo koy wax da ngay xam ne kii mën na la tontu, mais daf la rus, am na cër bu mu la jox, te it dafa am yar.
nit yu nekk ci làmb.
Te man bul ma neexoon la may wax, ñoom kenn mënu ci teggi dara, parce que dama ko fekke, xam ko. Ku ne ci fekke naa sa carrière a ba set ci làmb, fekke naa li nga fi def. Amul kenn koo xamante ni tey ci ñii di wax nii ak nga sàlloo ci we ci làmb, ci xam-xamu bëre, ci palmarès, ci dara, amul ku ci àgg Cheikh Mbaba fenn ci làmb, xam nga. Te ñooñu kenn ci ku ci mës a peese 90 kilos amut. Ku ñu doon daan xam-xam la ñu la daane. Kon am na yoo xamante ne nii nanu koy teg ci yoon, parce que yëf yi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Tapha Tine li jigi ñii jigu ko ba gaa yi walbati door mu daanook walbati nu ne la ñu leen daane, mais kenn du leen tudd. Mais bu Tapha Tine bëree rek ñu naa jël ba ko Ama Baldé daan, ba ko Ama Baldé di daan, jël ba ko kee di daan. Ñaata mbër la ñu fi daan? Ñii ñu door leen ñu daanu, ñi juutal leen door ba nu bëgg a dee, ñi juutal leen sotti teg fu ne. Tapha ñu ko ci mës a daan da nga yoxoosu rek sàcc ko daan ko. Mais am na ñooñ dañu leen a dóor ñu képp, ñen ñi dañu leen a dóor ba nu nangu. Te ñu ngi fi nekk, ñu teg leen ay champion, nekkuñu ci sax nekk di coow, di defa di débat ci loolu, duñu ci nekk sax di débat. Mais lii chaque jour damay gis ci TikTok bi am ñooñ dañuy wax mel ni ñun lam fekk nu fi, wala ñu yor seen mber, seen mber ñu dàq ko muy daw ba làmb ji jeex, ñu di gën a rey làmmiñ. Toujours da nga koy gis.
Mais li gars yi di laajte mooy adversaire yi Tapha Tine daan am, daan leen door ñuy blessé, daan leen door ñuy damm, daan leen door ñuy abandonné. Est-ce que adversaire yooyu ak adversaire bii ma am jamono ji benn la, muy Eumeu Sène?
Eumeu Sène champion la, te it référence la ci làmb, parce que wax dëgg Yàlla dafa am hygiène de vie, garder na forme am ba mën di tenir gars yi ba léegi. Toujours it dañu koy respecté. Te it wax dëgg naa la, mbër bu yaru la, mbër bu civilisé la. Xam nga amuñu droit sax di ko wax leen lu dul ñun dañuy ñaan suuru combat ba ñu bëree, Yàlla may ko ndam. Parce que nag wax dëgg Yàlla mënoo ne adversaire yi bokk na wala bokkunu, parce que am na ñoo xamante ne nii ñoo ko ëpp doole ci ñi nu bëreet, am na ñoo xamante ne nii ëpp nu leen doole waaye ëpp leen bëre, te bëre na nag ñoom. Kon mën nañu ne loolu moom dañuy ñaan rek bés ba Yàlla may nu ndam.
Mais dañoo gis Eumeu Sène combat mi mu am yëpp, combat yi ñu naan tey mu dee yëpp, dafa ñëw wane différence, jël ay adversaire am daan leen jëli yu kenn dul mim. Mu am combat ak Tapha Tine, ñëpp ne mook Tapha Tine Eumeu Sène amu ci sens, xeex ba amu ci sens.
Ñëpp.
Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel loolu?
Non, man ñi wax ñëpp Eumeu Sène la ñu jox faveur de, man damay seetaan.
Mais ñu bëri nee naan xeex bi Eumeu Sène amu ci sens.
Ñi wax ñëpp dañu naa mais bëre door la. Eumeu Sène day bëre na fekk Gris, Gris fi dàq xeex te daa xeex ak moom xeex bu miti. Ñun concentré wuñu ci loolu de, ñun suñu combat dañu koy teg ci yoon. Yàkkamti wuñu ci, foxuñu ci, fula lañu koy bëre ak fayda, xawuñu koo xeeb lu toll ni liy dee ci we, parce que xam nañu combat bi fi mu nu jëme. Ñun kenn mënut noo provoquer, kenn mënut ñu déstabiliser, dil ñu sonal, war ngaa ni war naa daan waa ji par lii war. Ñun nu ñu ko daane baax na, nu ñu ko daane.
Na doon ndam rek.
Nu ñu bu fekkoon ni sax del noo dóor fu nu ñu war da fu nu mënu war da door, ñu jox nu victoire sax, ñun baax na. Ñun tollootuñu ci nekk ngaaka, ñun nuy kalang-kalangee. Ñun gagné la ñu bëgg. Ñu marqué la ci sunu palmarès, loolu la ñu bëgg. Parce que mber bu fekkee ni ñu bëri ci làmb dañoo am haine bu nu am ci yow, am xeeb gu ñu lay xaw a xeeb, yow yaay am sa fulaas bopp. Te ñun depuis ba ñu jógee dikk ci Tapha Tine, teexaat ko ak sunuy loxo, kenn raxut nu ci lu leer lañu ko teg, ci baas yu leer lañu ko teg. Amut fii benn mbër képp ku ci yaakaar ne dangay dikk pour jéem a piéger Tapha Tine, nax ko daan ko, dangay nax sa bopp. Ku ko bëgg a daan di nga ñendu tay sa ngem, di nga encaisser say coup, di nga bëre ba xox, di nga bëre ba jeex tàkk. Lépp loo am ci weccetu bëreek weccetu xeex di nga ko def soog a bëreek Tapha Tine. Mais ku ci naax yaakaar ay cal-cali wala ay provoqué ko ci xeex mu fay nga coppati tànk wala dara, ñun bañuñu Tapha Tine fii mu toll, bañuñu gaañu, bañuñu ci combat ñu dóor ñu ñu daanu, bañuñu ci bëñ bu dam, bañuñu ci dara. Day bëree xare teg ko ci yoon. Te yàkkamtiwuñu ci dara.
Doon bëree dernier combat mi, loolu war na ko bëree ak Eumeu Sène?
Ku ne ak na ngay bëreek moom. Tapha ay boroom xam-xam a ko war, ay boroom xam-xam a ànd ak moom. Xam nañu Eumeu Sène li muy bëre. Eumeu Sène ba muy bëre mbapat ba sunu jonni tey, Lu mu bëre maa ngi toog ci bappat laay toog ci làng muy bëre. Li muy bëre xam nañu ko bu baax, te ñun xam nañu bëre, jàng nañu bëre ba mën ko jàng Eumeu Sène.
Mais temps yi nag dafa génnaat na de, mu ngi ci pneu yeeg marto yi comme na mu ko daan defee. Gis nañ ni Eumeu Sène respecté na combat bi trop.
Loolu ñun Eumeu Sène la ñuy teg suñu yaram attanu ko. Wallahi wal azim, la Tapha di entraîné bu ko defoon du nelaw, parce que at yi bokkul, kattan yi bokkul. Fii mu toll nag TikTok am ku ne da ngay jël di dugal rek ngir di jéem a xoy say morom, mais ñun tolluwuñu foofu. En tout cas daal, bu suuru làmb jaa bu nu jàkkaarloo ba bëre, Yàlla moo yor ndam de, waaye ñun suñu combat amul benn lenn loo xamante ne nii tey da ngay dikk pour jéem a pièce wala jéem a mbasti mbasti. Ku nu bëgg a daan, fula ak fayda ngay bëre, fula ak fayda, defante bëre ba ñàkk contact ba naaw, xeex ba naaw, soog a daan, parce que Tapha du mbër mu mënul bëre.
Daal le 12 novembre du yomb.
Ñun combat bi respecté nañu ko de. Parce que ñu bëri daa am wax yu nuy wax kalang-kalang, dañu lay jéem a yaakaar ne Tapha dafa ànd ak ñoo xamante ne nii seeni bopp baaxul. Tapha, ñi dàq bëre ci làmb ji, mën ci làmb ji, ëpp ci technique, ñoom la àndal. Muy Cheikh Mbaba, Zallo, Mbay Diouf, Bada Sung, Fallou Ngom, Mbay Ndewaan ak booy yu ndaw ndawaan yi ci suuf, ak même man mii. Yow, palmarès bi ma la wax ne moom la Zallo ak Cheikh Mbaba def ci làmb, kan moo ko def ci ñii di wax? Wala fan nga ko gis ci benn mber teg bul ma kenn faas la nu ko jële, wala ñooñu ub nañu làmb soog a dugg Ndakaaru.
Macha Allah.
Waaw.
Ayca.
Ñu wax ci nu ñu war a traité suuf si. Bu dee suuf soo xamante ne mësuñ ci bay te mu mës a recevoir engrais de fond, bépp xeetu engrais de fond, damay natt ñaari bouchon wu Green OK yu yemoo 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw suuf si nga xamante ne mësuñ ci bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laata ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si. Da.